Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalal bu baax a baax a baax ci seen site bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax, di aimer vidéo yi, di commentaire, di partage, comme ni leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey maa ngi fii Kër Massar, yaakaar naa ne ñëwoon naa fi avant combat, ma gis mbër ma la mu waxoon def na ko. Léegi ñu ñëwaat nag li nga xam ne mooy après combat, may bàyyi ko rek mu nuyoo. Bébé Yilé, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, delloo naa la ziar ni yaay, di nuyu àdduna, di bëggee àdduna. Waaw, di nuyu booy di, waaw, di ñaanal ñu nekk si hôpital yi, Yàlla may leen tan. Ñu nekk si kaso yi, ma leen di ñaanal Yàlla teggu leen natt bi, surtout booy yi nekk Kaolack, booy nekk isolé, condamné prévenir mineurs yi, booy maa leen di ñaanal Yàlla teggi natt bi. Ak alko maa ngi koy ñaanal Yàlla gaaw teggil ko nattam bi. Ak Baba Demba Seck, Yàlla na Yàlla gaaw teggil ko nattam bi. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier.
Macha Allah, mi ngi noonu Bébé Yilé, yaakaar naa ne sitaanoo ngeen ko fi bi nga fi jël see woon bu avant combat bi. Mbër, sa avant combat la ma la fay seet si woon, nga waxoon la nga waxoon nag, gis naa ne jour combat bi ñëw nga appliqué ko. Noo bëree sa combat bi?
Waaw, ni yaa mën a mën a bëre. Waaw, man booy nii sama ginnaaw rek wax naa la yile yile la bi bu dawee rek. Waaw, booy bu ma jàpp dama lay gém, barke Yàlla.
Bi combat bi méttee ba méttee laa jékki-jékki dégg booy naan yile yile la.
Waaw, loolu bu jibee rek wax naa la booy bu ma jàpp naas dama koy jooy xaaj jooy. Arène bi booy maa leen man, barke Yàlla, sama morom. Booy ma si jàpp laa si ay minute ma defal, du ma daan benn booy fi jël bu ndaw. Saa bu ma génnee arène nationale loxo dar gémmiñ, barke alxuraan.
Koro gis nañ koro yaag sa adversaire ngeen bëree combat bu neex. Koro moom nee naa moom journée bi yéen ñaar yaag sa adversaire yéen a fa bëree combat bi gën a neex. Gis naa sa adversaire tamit mayu la dara de.
Waaw, moom jàmbaar la ko. Waaw, Bébé Talfa, waaw, maa ngi koy ñaanal bu amaatee combat fu nekkut, waaw, Kër Massar, yal na ko Yàlla may ndam quoi, ndax jàmbaar la tamit, borom xol bu rafet la tamit. Waaw, te liggéey na si combat bi.
Waaw, liggéey na.
Liggéey na si, am na doole trop, barke Yàlla, te daa mën a bëre.
Ba nga jàppante moom bu njëkk ba, loo wax?
Waaw, bu ma jàppante ak moom xam naa ne booy bi liggéey na, am na doole, mais liggéey rek a wóor. Waaw, bu muy génn saako yi liggéey na, man xam naa ne booy bi liggéey na, am na doole naa, mais xam naa ne man boobu liggéey rek a wóor. Ndax bëri nañ ba gis ba génn saako yi, ma gis si signe fatiguement si moom quoi.
Kon moom moo la njëkk a sonn.
Ndax te man xam naa ne lu may contact naas mën naa bëre fii ba suba. Moo tax ma ñëwaat si biir géew bi ne na ñëw ñu bëre, ndax xam naa ne su ma ko jàppaatee yile yile la ba mu jubee laa xam ne ma ko jàppaatee rek naas.
Ba déggee yile yile bi damaa geesu ne ah booy nee nañ yile yile, ma xool mbër na ba xam li mu waxoon dina ko def wala du ko def.
Waaw, yow loo gis?
Waaw, gis naa moom.
Waaw, ma ko jàppee mooy loolu. Waaw, sama morom yi na ñëw jël ma ñu bëre quoi.
Yan morom, yan morom?
Du ma wax benn booy nag.
Ah déedéet, non non, da ngay tudd tur de. Fii moom làmb ji moom yéen a fi nekk, yéen a fi nekk, yéen a fi nekk, amante licence di bërante.
Man làmb ji bu may wax kenn bu kaay ñu bëre, Dame Junior lay
doon. Yaa Dame Junior instant yi toll nii, yéen ñaar ñi mënoo leen a bëreegum pour l'instant léegi nii.
Kon booy si des nag.
Sa morom yi laa la wax, man sa morom yi laa bëgg nga laaj leen.
Waaw, booy na ñëw ñu bëre rek, barke Yàlla.
Booy nañ ñëw ma bëre rek yow.
Billaahi.
Ndax mais loolu boo ko def mbaa ni
booy pare na wax ak matu rek, barke Yàlla damay bëre, mu bàyyiwuma kenn.
Instant kon pare nga yow matu prochaine journée?
Suba bu waxoon combat suba, booy dañuy génnaan ma dem esat comme noonu, billaahi, suba suba laa la wax.
Mais est-ce que ñeme nga booy? Yow da ngaa mel da ngaa xaw a ragal booy, moo tax nga naan ay du ma leen tudd di leen may ko.
Non non, bàyyiwuma xel benn booy, bu ma leen bàyyiwoon xel du wax ku pare pare naa, ku pare suba nga ñëw ñuy, ndax man du ma taxaw fii di tànn benn booy naan la kaa ñu bëre wala kii wa kii. Na man si làmb laa nekk, man ak samay morom. Man bokkuma booy di tànn naan kii laay bëreel ak kee laay bëreel di xool lu nooy. Man lu mu gën a dëgër gën a woo damay gën a arrangé.
Benn poids lourd fii.
Barki Yàlla noo toll baax na, te man si lu laa gën a ay ni yaay. Xaaj jooy laa lay jooy, man loo gën a ngande, waaw, gën a njool mooy gën a arrangé. Ma la jàppee naas mooy loolu. Na man bëgguma bëre ba pare ñu naan ay booy fi daan, waaw, moo leen mën, moo leen ëpp doole. Non non.
Mais làmb loolu mënu see ñàkk.
Non non.
Nga daan ñi nga xam ne yaa leen ëpp doole.
Man bëgguma lool, dama bëgg saa bu ma jëlee combat ñu ne ëpp tay mu dee, te bu ma duggee arène nationale ba génn ñu ne booy bi dëmm la.
Mais koroog mobilisation bi nga def koroog stade, man daf maa yéem.
Barke alxuraanu karim dama Barke alxuraan, samay kaar daa ñëw ba fii si forêt bi, buumi jàpp kaar yi.
La nga waxoon loolu nga def.
Am boo yoo xam ne dañoo tourné, am boo yoo xam ne dañoo paas ñibbi, barke alxuraan.
Kon koroog li ñëw stade am na ñeneen ñu.
Billaay walaay, buumi ñëw, barke alxuraanu karim, buumi dañoo jàpp booy. Waa di wax ne waa ñun ñëpp ñoo far tamit. Booy ay jàmbaar lañ fii, ñun xam nañ bu baax, ñun duñ def lu ñaaw, duñ wax lu ñaaw, barke alxuraan ni yaay. Ñun dañoo xam alxuraan quoi.
Ñu dañoo jàng wattaqu yawman turja'una fii ilallah. Ñun bu ñu xamee lool ba xam ne bis bu nekk am na koo xamante ni sa bis du la may, muy man ak yow ak ñu may bëreel ak booy toog fii yëpp, sa bis mënu laa may. Ku nekk sa bis day ñëw. Bu ma xamee loolu laa bàyyi def lu ñaaw. Ak ñetti kulli yi ba ma ko jëlee def ko sama poos ba léegi du ma wax nit lu ñaaw, du ma ko jëfee, du ma ko doxee. Kullu man alayhaa fan, kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu shay'in haalikun illaa wajhahu. Ñetti kulli yi ba ma ko xamee ba léegi ni yaa du ma def lu ñaaw, du ma ko wax, barki Alxuraan. Billaay wallaay. Waaw, di wax waa làmb nañ ñëw ñu bëre.
Waaw, dëgg la. Mais keroog mobilisation bi li nga wax, xam ne nga sa kaar yi ñoom, xam naa nag booy da ngeen a déborder ci, da ngeen a xaw a surchargé wala dara moo tax Alkaati yi télé.
Waaw. Booy tamit dañoo surchargé tamit.
Te loolu tamit yéen tamit di leen ci bàyyi xel, parce que oto yi tamit des fois nga gis oto boo xamee gars yi toog ci kaw capot yi, ñiy toog ci, te loolu benn rek, loolu rek risque la, parce que oto bu am na nu muy freiné rek, ki nekk ci kaw oto bi mën naa daanu, te bu daanoo tamit yow su gaañoo rek sa làmb mën naa yàqu.
Waaw, tamit loolu tamit dëgg la. Di wax waa koñ bi tamit, waaw, sant naa leen, gërëm naa leen, jàpp nañ si làmb ji bu baax. Ñoom ñëpp génn nañ taxaw ma, jàppale ma, ñaanal ma, surtout grand yi ñoom laas. Maa leen sant bu baax. Waaye làmb ji di ñëw nañ ma jàppale, jëlal ma 7 car wala 8, ndax xam nga booy yi nii boo génnee ay 4 car fii booy duñ mën a dem, dañuy surchargé oto yi te dañ may, waaw, dañ leen di téye si yoon bi. Waaw, te arène nationale man damaa xam ne samay morom laa la wax, barke Alxuraan, duñ ma tëgg ak benn booy ñu ne booy bee gën a mobiliser, duñ ma tëggal ak benn booy ñu ne booy bee gën a ñor bëre, du ma tëggal ak benn booy ñu ne moo ko ëpp doole. Ndax man maa opté lamb def ko muy sama métier. Man ni yaa tolof tolof yi waxoon naa la ko fii, tolof tolof yi ma dal sama àdduna yëpp si lamb la ma dalee. Man dama bëgg lamb ni yaay, barke Yàlla. Te booy bi nii tamit, booy bi dama doon wàcc sama lamb jour bu mu fi mujjee ñëw fii la toogoon, daa jug dem rek nga ñëw. Dañoo wàcc sama lamb ba mu des 5 jours booy bi génn àdduna, barke Alxuraan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, waaw, ndax jàmbaar la woon tamit. Billaahi, daa bokkoon si ñun tamit, billaahi.
Mi ngi noonu, kon ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax. Mais comme ni nga ko waxee sànq rek, bëgg naa ci mois de juillet bi, yaakaar naa ni ñu ngi lay utal adversaire.
Waaw, bu ku pare rek na ñëw ñu bëre, barke Yàlla.
Mbër de moom instant moom pare na moom, ndax nee na ku pare. Comme nangul tudd benn tur nag, ay baa mu wax yaa moto rek moom mu xool adversaire bu gën a nooy.
Non, man waruma.
Non, yaa moto xoolal ko adversaire bu gën a nooy.
Waruma lu nooy de, bu nooyee rek bàyyi ko lu dëgër, ndax man zeekatu pees yi ñoo nekk sama ginnaaw ni yaa wax naa la ko. Lamine Yamal 107 bi ñëw na nag.
Gamer yi.
Hop, Lamine Yamal 107 bi ñëw na de. Billaay wallaay.
Koro gis naa gamer yi avant combat bi ñu dagg vidéo yëpp dugal seen compte yi.
Waaw, Lamine Yamal 107 bi ñëw na, wax naa leen ko. Ñoom ñëpp booy bu ko si neex bu la neexee balaa lamb ji ñuy bëre. Keroog ay malet laa indaale woon sax, dama ko fàtte.
Même koros adversaire bu ma ko jëlee jëm malet la ma indil.
Non, booy xam nga rek. Ndeysaan.
Nee ma yow lépp li ngay woote moom moo la ko daal.
Non, booy xam nga rek man maa leen dàq g fuuf, barke Yàlla. Booy ma si jël ma buñ g 5 minutes dugalu ma la bilis damay bàyyi. Far force damay am ñaari bilis si 5 minutes te benn day dugg. Damaa mën g pees te booy yëpp pees dañuy g, booy yëpp moom lañuy topp. Booy duñ def lu ñaaw, duñ wax lu ñaaw, toppuñ jigéen, toppuñ dara. Booy pees bi rek la ñuy topp, école kër ga nekk seen bopp, barke alxuraanu karim. Booy lu leen sonal seen àdduna lenn la mooy pees bi, ñoom moom rek la ñuy topp. Waaw, billaahi. Booy
Gars yi kay mooy loolu.
Booy bu mu neex na ñëw toog ma jox ko Xaadim Gumba wala Talaa mu jël code. Booy dañ lay géem ak ñoom Max, ñoom kol xeer yi laa.
Adversaire, prochain adversaire booy ama da ngay jouer moom kii.
Bu ñëwee bu ko neexee ñu mbayaar si ñaar, ñu mbayaar si pees bi ba pare mbayaaraat si làmb ji. Ma bilis ko ngandi bilis si pees bi ba pare bu ñëwee si làmb ji. Xam nga booy dama ko bëggoon a bilis sax ma ñëw, booy na ma garaaw na tir ma fi ñëw. Barke Yàlla tir ma fee ñëw keroog de, mais làmb ji yi ñëw bilis xaar leen ma de.
Gamer yi ah.
Lamine Yamal 107 bi ñëw na de, double contact rek ñoqale. Billaahi.
Waaw, mais mooy loolu, xam naa ne instant toll nii wala gars yi am na ñu ci bëgg a jël parole rek.
Waaw, gars yi ni billaahi.
Xam naa benn benn rek, comme bii passé moom yéen ñëpp a waxoon moom wax, waaw, wax li ngeen wax seen adversaire. Tey moom amul wax seen adversaire moom.
Ayan yaay ziar nañ leen. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm àdduna, waaw. Waaw, fii moom fii lay moole business, fii la nekk, waaw. Di wax gaay na leen xaru tabaski, waaw, jéekatu peese xaru tabaski bi génnagul gaan, te tabaski bi ñëw na ba pare. Gaan dañoo lamb ba jeexal, ñun tamit ah yoruñ dara. Ñëw leen tamit ngeen jàppale ñun ñu mën a am xar tamit. Waaw, jéekatu peese yi.
Yéen kon yéen, waaw, ñoom ñoo ñoom kii.
Ñas pro Sénégal. Waaw, nañ ñëw ñoom pro Mbour. Gaay gisaguma leen.
Waaw, korog
Ba Saliou Kane rek laa gisagum, waaw, ak Meta, waaw, moom mooy loolu. Meta jàmbaar la, day jàppale, waaw, day jàppale gone Kër Massar yi, waaw.
Meta mooy loolu.
Waaw, Meta, waaw, Meta gan ñoom Laurent nañ ko jàppale dem bëreel ko journée bi, ndax ndaw la.
Métti na trop moom.
Na ndaw la, daa nekk si yoon, bàyyi lépp jël làmb, bëggal boppam làmb pour làmb avancé. Man fii Meta ay moromam moo fi njëkk a tëgg ay mbapat di ko tëggee Tëngeej fii.
Mbapat kay, mbapat yi am yëpp.
Lépp si Meta la déparé, ndax Meta daa bëgg làmb tamit. Meta day sonn si làmb, kon tamit war nañ ko mën a jàppale. Ndax Laurent tamit, waaw, Laurent jàmbaar la, Jokeel tamit moog booy bi soreewuñ, na jàppale booy bi, bëreel ko journée am. Ndax booy bu réussir rek làmb réussir na, ndax booy bi moom làmb ko tax a jóg. Moom xoolu si dara, daa bëgg làmb, bàyyi léppam, yor na place am di liggéey, mënoon na concentré wu si lool, mu bàyyi loolu yëpp ñëw dugg si làmb tamit. Waaw, nañ ko gaay jàppale daal ko, waa jàmbaar la. Alaaji bari yaag Moussa Ba gisaguma leen si xar bi, ñoo leen ngeen jàpp si.
Man nag boo leen amee xar nag maa war a am xar de.
Da ngay am xar sax. Ba Saalu gaay yi ay ñoom ñas boro gaay dañ maa war a jox xar.
Man moom amaguma xar tamit.
Waaw, matu sama yaay tamit xar bi gaay amaguñ xar de.
Non, Matu, waaw, Matu tamit dafa war a am xar.
Waa koñ bi tamit gaan tamit ñoo leen jox ma tamit ma jàpp xar mbee dara taxawagu tamit. Da ngeen a bëgg a tabasi bàyyi mbër wala?
Ah, du yoon de.
Damay tabasi de, billaahi.
Mooy loolu. Loo bëggoon a àggali?
Waaw, billaay, comme nu mu ko waxee na tabaski bi xaayagul da, waaw. Di la wax ne la waaw, daa am gone yoo xam ne mooy loolu noonu, daa am dañoo am lu ñu waroon a wane ñu ne ñoom, mais lamb yi daa taxaw ko, waaw. Waaw, baal bañ tàqali ko saison déwén bi lay dax. Boobu fi sa booy wër di la jaay, ngay nekk foofu noonu ñu lay ëpp naan la nii ba nga jël bii. Laa ilaha illallah. Bii day bilise te suñuy camion bondi la ñu yor di ko si xëpp. Laa ilaha, gone dañoo dof de. Waaw, gone dañoo dof de.
Waaw, ñu ngi nuyuwaat waa àdduna yëpp. Billaay walaay, ñun ñooy jàmm bël di bilise wala tir moof. Voilà, Del Piero de l'arène nationale ngi nii. Ku ñëw ku def leen nànk, ku ñëw jël code bi moom, billaay, code baa ngi arène nationale ba léegi. Ku pare rek na ñëw ñu may ko chance, waaw.
Yow loo bëgg a wax?
Salaamatan wa damiran kulax daari tubribina xabla rusulana yàllaaw yàllaaw. Waa di nuyu xarmi bi yëpp, xam nga, di ziar sama gars yi, kenn ku si ne sa tur ak sa sant. Ñun mbër la ñu am quoi, amaana ñun duñu def gaan lu dul dooleel mbër. War na Seydina Mohamed, mbër dañu jaral quoi, dañu jaral ñuy bàyyi sax suñu yite ngir moom. Amaana moom lu muy dund ak ñun quoi, geste bu nice, xam nga, noo reeni ma gaan, xam nga, amaana ko dul topp kenn du la topp gaan. Waaw, ñu ngi si ginnaawam rek.
Waaw gars yi di bëggee waat de mooy loolu, di leen wax élève baa ngi nii nag. Gars yi ku si téye na xam lu ñu sekk ak yow, introduction, développement, conclusion. Voilà, kese nañu dem.
Yow daal fii daal am na lépp. Kër Massar yaa tout daal.
Waaw, sam benn boy.
Sam boy ma bàyyi la nga tàgguwaale rek, nga sant ak gërëm parce que combat dafa métti woon.
Waaw, sam benn boy ma doon àndal chaque jour, barke Yàlla, bébé Laurent, te mu génn àdduna. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal fu ma toll. Waaw, di ñaanal meeram Yàlla bàyyi ko fi gudd fan ak wér gi yaram ba mu fekkee suñu njëriñ tamit. Waaw, di nuyu yaay Fatou bu baax. Waaw, mooñ toggal añi jour lamb yi, ceeb yi neex, barke alxuraan, ceeb yi daa neex de. Waaw, di wax ne Seydou, waaw, deretu kaayam gars yi nañ dem abonné si kontam tamit. Waaw, di nuyu booy baka yëpp, ñoom Thomas, ñoom Omar Cissé, booy yëpp maa leen nuyu di leen bëgge. Waaw, di wax sama yaay Tanday Kebe jàpp na si lamb ji bu baax, barke Yàlla. Waaw, Mbay Cissé déggoli, waaw, mafia jinne bu ndaw bi, jinne bu ndaw daa am combat le 14 bii di ñëw, moog benn booy boo xam ne kenn xamu ko sax. Waaw, kenn xamu ko.
Tey man li may jaaxal yow.
Barke Yàlla booy.
Yow yëmbal nga jóge, moom tamit yëmbal la dugaat.
Barke Yàlla booy kenn xamu ko, fi sa taal kenn xamu ko.
Ak yëmbal la dugaat.
Maa ko wax de, barke Yàlla, jinne noo ko daan jël bu rëy. Booy maa la ko wax fii, man yëlla maa la ko wax, jinne dina la daan jël bu rëy. Maa la ko waa, jinne ñoo ànd si lépp, barke Yàlla, jinne moo may yóbbu di may indi. Kooku ñoo ànd si lépp maa ngi moom. Ak ñoom bébé Zé, barke Yàlla, bébé Zé daa am làmb nekk si, waaw, di waaj làmbam. Sama làmb bu taxawee dañuy fàtte seen làmb sax, ñoom ak ñoom jinne, barke Yàlla, di sonn si man ak ñoom déranger ak ñoom Siteu seex bi moo may waa Linguère, damay teg lu métti chaque jour, barke alxuraan. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, ñoom Pamet, ñoom Moña, ñoom Toso, boo yëpp ma siicu bu bébé yi la borom sog bi maa ngi koy nuyu, ak Asanatu borom fataay, waaw, moom laa tuddee woon làmb ji tamit naas. Waaw, di nuyu sama yaa bu baax. Waaw, di nuyu sama yaa bu baax, sama yaa maa ngi koy nuyu. Waaw, Barke alxuraanu karim, di ko wax na yokk ñaani rek. Ni yaay man jour bu ma tabaxalee sama yaa ga kër laa, jour bu ma ko tabaxalee kër, waxuma la lamb, ma pare si jour ba mën naa génn àdduna. Man sama mission loolu rek la, ma tabaxal sama yaa kër. Barke alxuraanu karim, te si lamb laa ko yaakaar, nañ ma jàppale. Ak Adja Malène maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. Waaw, moom nag la ñuy topp. Aya rek la ñuy topp. Billaahi.
Mi ngi noonu. Ah, tey gis ngeen Bébé Yélé lañ jël si woon tey ji, di ko félicité waat bu baax a baax a baax seen ndam li mu jógee barki démb, waaye di encouragé waat adversaire am Bébé Talfa Junior, di ko wax lamb nii la, lamb xale moom foog waaw day neex. Te korog seen lamb korog moom mën naa ne korog yéen a dàqoon ci journée bi. Ah, kii bëre nag mooy daanu. Mu ngi noonu. Kon gars yi, mi ngi noonu, loolu la indiloon, dina jox rendez-vous rek ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.